Mbokk internet yu Sénégal TV, suñu partenaire madame Thioye Kër Jeeg ji moo leen di may seen émission Nekkinu Jigéen.
Bilaay teraanga doomu aadama liggéey dong moo ko mën a joxe.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yu Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Amaat naa mbégte ñëwaat seen biir émission Nekkinu Jigéen, comme ni ñu koy defee saa su ne. Nekkinu Jigéen di ay thème, waaye xam ngeen ne duma ci ween, ndax àjjuma bu jot dama ciy ànd ak ñi nga xamante ne maa ngi ñoom a bokk liggéey bi. Maman mi ngi fi, waaye Rocky Daba mi ngi fi. Alors balaa may dem def dara, dama leen di présenter Rokhaya. Rokhaya mi nga xamante ne xëy na ku bees la fi, waaye mi ngi def liggéey bu am solo ci suuf. Maman Rokhaya, maa ngi lay nuyu.
Waa Adja, maa ngi am mbégte ak contentement ci sa invitation bi ci plateau bi. Te aussi maa ngi nuyu waa mbokk internet Sénégal TV.
Ñoom itam ñu ngi lay fay, kontaan nañ lool ci ànd bi nga ànd ak ñun. Maman, ah maman Macky Sall wala maman ban laay wax tey, wala maman Nekkinu Jigéen bii passé toj nga ko ah.
Boo ci wax rek baax na. Waaw, bii passé toj naa ko, tojati ko, toj toj tojati ko. Damay ragal sax mu mbokkuru mbax. Ba tax na damay nuyu mbokk internet yu Sénégal TV, di ci gërëm bu baax a baax ki tax ma toj ko, muy madame Thioye boobu nga xamante ne moo nekk suñu partenaire. Ma koy bëgg bu baax a baax Adja, di am mbégte ak contentement sa biir plateau Nekkinu Jigéen.
Ñun itam ñoo am mbégte ak contentement. Madame Thioye mi nga wax léegi nag, dama ciy dolli lu ndaw. Nee naa la kooku moom bokk ak moom plateau rek dóom la, day def doom fu mu toll. Moom mooy borom bagage yu baax yooyu nga xam ne jeeg bu bëgg a sëy rek ci moom ngay daal di dem, waaye mu defal la yu baax, daal lay jox xelam bu rafet boobu noonu. Macha Allah, partenaire la bu mat partenaire. Alors suñu thème tey ñu yëkkati ko mu jëm ci wàllum ndaw, ah ci xale yu jigéen ñi, parce que mag ñi dañu seetlu ne xale yu jigéen ñi amatuñu ndaw. Ah Rokhaya, xale yu jigéen ñi téyetuñu seen bopp, xale yu jigéen ñi dañuy pasar pasaree seen bopp, gëmatuñu seen bopp comme ni ko jigéen ñi daan defee, mag ñu baax ñi daan defee. Alors tey damay tegloo ci table bi, yéen ñëpp ngeen daal di ñuy wax seen xalaat, ñu daal di koy jëmale ci loolu.
Waaw Adja, li nga wax, thème bi nga yëkkati tey mu nekk thème bu am solo, muy lan? Virginité. Mu nekk lu am solo ci jigéen. Loolu nga xamante ne bis bu deñee ci jigéen nag, yaakaar naa ne doonatoo jigéen pour man bokk. Parce que sama maam daf ma daa wax naan ma góor bu la fóonee sax sa ndaw dem na, te temps yooyu dama ragaloon. Mais jigéen ñu am fit ñi léegi dem na ba sax sànni su téeméer da leen jaral ñuy joxe seen bopp. Mu nekk lu salte. Tey jii bu amee jëkkër, lan lay wax jëkkëram? Lan lay wax ki nga xamante ne moo ko yar, wala ki nga xamante ne nii mooy bàjjanam? Lan la koy wax? Man de meng rus naa jàkkaarloog sama jëkkër naa ko damaa fooye sama bopp ci àll bi.
Mais ni ngeen koy waxee nii, boo leen ko doon jëfee noonu rek mu daal di am solo. Maman, yéen xale yi da ngeen a doy waar, ah da ngeen a doy waar, taar bi da leen di jiital ci lu bëree bëri. Dinañ ci ñëwaat léegi, mais Rokhaya, yow tam lan nga xalaat ne moom moo waral tey xale yi bàyyeetuñ, joxeetuñu, téyeetuñu li ñu moom, maanaam téyeetuñ seen bopp?
Waaw, léegi xam nga jamono bi léegi dafa changé ak jamono bu njëkk ba. Ndax bu njëkk ba nit ñi dañoo respecté woon virginité. Mais léegi gone tey yi moom léegi joxatuñu leen cër, maanaam mun nañu wax ne daal ñoom respecté woon virginité. Ndax bu ñu waxee ñoom chaque jour dañuy mun nañu wax daal dañuy foyee seen bopp avant ñuy dem maanaam ci sëy ba. Waa ci mariage.
Avant ñuy dem ci mariage dañuy joxe seen bopp.
Adja, may ma fii. Rokhaya dafa ne mag yi ñu njëkk ña, ñu njëkk ña ba léegi ñu ngi fi. Gis nga fa ndox daan taa, saa yoo demee fekk fa tepp tepp ka daan fees ba léegi mi ngi fees dell, te heure bu ko jëkkër ji jëlee mu kontaan. Gis nga xale jigéenu léegi lan moo leen di jiital? Alal. Sama xarit am na yére bu rafet, wala am na daal bu rafet, wala pochette ba rafet na, cheveux ba gudd na, mu dem jéem koo lijjanti pour am nu mu ko amee.
Mais kon est-ce que tey xam ngeen lan mooy importance su ndaw? Parce que man li nga may wax nii ay matériel nga may wax. Parce que boo tuddee matériel tudd ndaw, ça c'est deux choses yoo xamante ne
Mais da ngay gis jigéen ñoo xam ne, Rokhaya, danga may may tuuti ma yeggali. Da ngay gis jigéen ñoo xam ne ah dañuy fees del mel ni ñu war a mel, mais bu ñu gisee benn Adja takk na cheveux, dañ naan pourquoi pas man duma ko takk, mel naa nu ma neex. Naka la ñuy def? Buñ ko mënul am ci anam yu rafet, nu ñuy def? Dañuy dem joxe seen bopp.
Ani ngor.
Mais ngor moo fi jeex léegi.
Kon doy na Bu dee ngor moo fi jeex, bu ngor demee ba jeex nag, defe naa kon lu bëri day dañ ci yow.
Mais mi ngi am ba léegi.
Parce que nit nag ngor ak dignité la ñu wax ci moom. Rokhaya, tey nga nekk jeune, est-ce que xam nga lan mooy importance su Jigéen bu téye boppam, xam nga ko yow.
Waaw, léegi mun nañu wax ne jigéen moom importance bi, c'est que ndaw dafa am solo ci jigéen. Ndax ndaw dañ la koy nawee daal buñ xamee ne kat kii takk nañ ko ba mu am ndaw. Jigéen jooju daal maanaam mun nañu wax ne royukaay la. Ndax gone yi ñëw tamit ci moom la ñuy roy. Ndax ndaw dafa am importance daal si jigéen.
Ah, ndaw dafa am importance ci jigéen.
Rokhaya, ndaw du ñëpp a koy am de.
Ñan?
Ma xamal la léegi nag ndaw importé am.
Ndaw Taxawal.
Yaa ngi may dégg. Ndaw importé.
xaaral Maman, xaaral, man doo ñëw sama biir émission di ma ban barajee, danga may expliquer lan mooy ndaw importé, c'est quoi, lan la?
Yaa ngi dégg ay temps série bi toj dëkk bi.
Mooy ban?
Duma ko tudd. Mais boo xoolee ba ca biir, xale bu jigéen ba dafa jënd ndaw, te loolu dafay am pharmacie yi léegi.
Jënd ndaw.
Jënd ndaw, maanaam am jëkkër tey fekk pasar pasare nga sa bopp ba nga jeexal tàq. Looy wax sa jëkkër tey te kooku amal na la alal gu amul fenn. Nooy def? Danga koy perte.
Mais maman,
Non, dangay dem ca pharmacie ba.
Est-ce que ndaw Pharmacie ak ndaw boo xam ne nature la.
jëndi ndaw.
Yow maanaam.
Bu fekkente ne
naturel daal.
Yaa posé question boobu.
bu fekkente ne góor bi nga xamante ne dafa pasar pasare boppam comme xale bu jigéen bi ni mu ko koy joxee, du xam ndax bii ndaw original la wala faux bi la. Aca nañ ca dem rek. Bu ca amee muy mbaquusam. Bu ca ndaw ba génnee moom mooy mbaquusam.
Mais am na différence, am na différence, am na différence.
Ay
Différence ba moom ku ko tiim rek a ko mën a xam.
Ma laaj la rek parce que man li nga wax nii daf ma tiital. Bu ñu demee di jëndi ndaw, loolu daf ma tiital. Ani mag ñi, ani yaay, ani maam, ani bàjjen? Mais bu nekkente ne xale yu góor yooyu xamuñu ko, mais yaay ak bàjjen mooy yëkkati doom, mooy yëkkati xale.
Man de sama maam daan na ma wax benn affaire. Te fekkee naa ko sax laay wax. Sama bàjjen dañ ko mës a jël ba pare. Tëggkat ba defe naa xaw ma lan la wax, dafa sàllandiku. Daal di ñëw ne kii de jànk bu fees dell la. Ndax bu doonoon ñeneen la, kon dinañ la xaw ma lan. Kon ba léegi mag ñu njëkkee ña ko daan xam ba léegi ñu ngi koy xam. Parce que sëgam tëggkat moo koy xam, sàqantuma la ak meer ak i bàjjen. Gis nga xale yi léegi dañoo jàpp ni ñoo gën a muus.
Waaw, léegi maman, mën naa la laaj dara.
te muusuñu.
Man li ma jaaxal, est-ce que bu xam nga bu njëkk ba, buñ musaan nit bu xale maanaam bu tëddee, dañ daan dégg ay tëgg ak yooyu ci fajar gi. Mais léegi damaa ràññee ah.
Tamay fajar.
Ay tamay fajar. Mais léegi damaa gis ne léegi doo ko gis fenn. Wala boog raar na.
Sama yaay day faral naan ku yàq sa tukki si ngalam di nga riiti riiti mu tëla. Te lii moo koy indi, maanaam dangay topp mode, topp tendance, topp fox, topp xale.
bànneexu Àdduna.
Xale dafa neex, c'est vrai, mais sóoraale aussi que ne suba am na. Da ngay nekk yaay, da ngay dem beneen bis, da ngay dem ci kër goo xamante ne da nga fay fekk beneen yaay bu dul sa yaay, da nga fay fekk beneen baay bu dul sa baay, ak yeneen i njëkke yoo xamante ne war nga ñu jox la cër, war nga ñu am respect ci yow.
Dëgg la.
Alors tey jii, est-ce que doxalin bi ngeen di doxee ne loolu inspiré na confiance mag ñi?
Non, ñaaw ak ci ñu koy def, parce que mag ñi seen devoir ñu ngi koy def, muy lan? Yar.
Mais est-ce que yar mi ngi am ba pare? Parce que tey jii ma cabaxal ci benn question rek, mooy que ne tey jeunes yu bëri seen yaay yi duñ nekk ak ñoom, dañuy xëy liggéeyi, bàyyi leen ci biir kër gi. Kooku fan lay amee temps boo xamante ne dina toog ak doomam pour yedd ko ci àdduna?
Adja, foofu nga laal point bu am solo. Te dinaa la ci sawar di la ci tontu. Parce que jamono ji léegi kenn toogatul, ñëppay xëy di liggéey.
C'est vrai.
Mais li war ci doom danga koy def. Lu mu guddi guddi guddi, loo guddee guddee àll, soo ñëwee yar ba war yaa ngi koy def. Malgré que di nga sonn. Mais xale yi léegi ñoo dëgër bopp.
Mais je veux dire, ni ngay passé sa temps ci bureau ba, est-ce que boo wàccee moment boobu xale bi mi ngi ci jàngam?
Mais tamit Adja, nañu waxante dëgg.
bu paree tëdd nelaw.
Fii ku bëgg a baax di nga baax.
Dëgg la.
Bu njëkk ba, mag ñi dañ daan defar. Doom yi jàngi ñëw, est-ce que ñoom dañuy am temps li ñu war a defar kër ga di ko fa wàcc, naan dañuy surveiller ka nekk école wala kiy liggéey? Nañu waxante dëgg.
Ma tey boo amoon loo xamante ne moom nga yaakaar ne bu ko mag defoon, peut-être yar bi dina ñëwaat, parce que lii yëpp li ñuy wax tey, perte de valeur yi ñu perdre suñu valeur yi. Mag ñi ñu encadré tul wala boog amatuñu tey koo xamante ne moom la ñuy teg comme mu nekk suñu modèle. Lan moo tax?
Léegi xam nga Adja, bu njëkk ba mag ñi daj bu nu ñu doon éduquer seen doom yi. Daan nañ toog guddi bu maanaam bu guddi jotee nii, ñu comme genre conte lay doon di raconter ay histoire yoo xam ne di leen éduquer, ay leçons de morale foofu. Xale yu bëri léegi si lañ doon jëlee, mais léegi da ngay gis léegi loolu amatut. Léegi sax pour nga gis waajur bu mën a toog ak doomam bu yàgg nii, gisatoo ko.
Problème.
Waaw, te aussi kersa mën na am ndax léegi conflit de génération, très bien, ndax léegi ndaw ñi Dañuy wax naan maanaam man ak daal sama parents yi, ñun daal nekkatuñ même génération.
Dañuy nëbb même seen yaay.
Ñun daal Ñu ci beneen daal kii, bokkuñu même kii. Waaw, affaire boobu tamit day joué.
Te léegi dañu am tendance génn dem wutiwaat beneen yaay bu dul suñu yaay. Dem wutiwaat beneen mag bu dul suñuy mag.
ci Léegi léegi, mais xam naa au fur et à mesure ñuy dem ci biir thème bi dina ñëwaat léegi, mais danga ne mag ñu njëkk yi léegi, bu njëkk ba dañ daan toog.
Waaw, comme jotaay yoon nii rek.
Waxtaan ak seen doom yi.
Mais léegi ana jot?
Waxtaan seen
Mooy li ma doon wax léegi. Bu ñu xëyee dañuy dem liggéey.
Mais tamit mais tamit maman, jot aussi bu amul même benn une heure de temps wala benn 30 minutes rek, mun nga dajale say njaboot di leen jox dara.
Di leen yee.
Di leen yee si dara, ndax dëkk bi dafa doy waar. Loolu la tamit.
Bu ñu ñëwaat.